Moo tax mu ne wa huwa maqum fi kulli masdarin bi xilaafi al awwal, fala taqulu aatiika juluusa zaydin turiidu makaana juluusihi. Andi masdar bëgg ci tarfu makaan moom qiyaasuwut. Boo mën a naal dikkal juloo sayd jublu ci ca barab ba sayd toog, jublu ci waxtu wa sayd di toog, naa ci barab ba mu toog, kooku du baax. Wa mimma yanuubu xani zarfi mutlaq sifatuhu wa xadaduhu wa kulliyatuhu wa juz'iyatuhu. Am na lu ñëwtu zaraf ci naat bu naatoon ca saraf ak lim ba koy wàññi, lu wane léppam, lu wane aajam. Mu misaal la ko ka xawlika jalastu tawilan min, nee na jalastu waqtan tawilan min ad-dahri. Doon ca naat nga jékki-jékki dindi zaraf sa andi kese. Su boobaa nag moom li ngay ihraabe bu zamaan moom tawilan ak sharqiya ak boo surtout sharqiya daari moom mott rek jalastu tawilan. Boo ne woon xishrina yawman, nga ihraabe xishrina zarfu zamaan, ndax day wàññi yawman, te xam nga yawman zaraf la, baat ba day wàññi day taxaw taxawaayam, nga ihraaboo ko zarfu zamaan. Siina baridan, dox naa fa kilomètre ñooyemoo. Xam nga barid mbaa kilomètre, te loolu ba tey ba kon baat ba koy wàññi mu dañ koy ihraabe zaraf mu wecc ko. Lim ba mën na ko wecc saa yu nekk ak saraf bu mën doon. Ak masiitu kull yawmi bi, ak masiitu baadal yawm, ak masiitu baadal. Leen ne woon kulliyatuhu mooy boo andee baatu kullu laafal ko baatu zaraf ba. Leen ne woon mooy boo andee baatu baadu laafal ko, su boobaa kullu ja ak baadu ja moom nga ihraabe zaraf. Boo ne masiitu kullal yawmi, nga ihraabe kulla zarfu zamaan. Boo ne masiitu kullal baridi, nga ihraabe kulla zarfu makaan. Boobu ji barab la. Soo ne woon ba tey masiitu baadal yawmi wala masiitu baadal baridi, waaw, ba tey noonu la, nga ihraabe bu ànd ak sarfu zamaan, zarfu zamaan, bu ànd ak sarfu makaan, ihraab zarfu makaan. Al maf'uulu lii mooy jëf maahu ànd ak moom. Yunsabu def na nasab taalil waaw ak maf'ulan mbir mi kañ jëf ji ànd. Fii na waxtu muy sax ne siiri doxal yow jigéen ji wa tariix ànd ak yoon wa lirxatan mbir mu ngay aji gaaw. Mafool maxoo ko yomb dañ koy nasab mu topp, waaye balaa dikk da ngay jiital jumla fexal da cay nekk wala loo daa toog fexal ba làmboo araf yaag maxnaama. Ki jumla la koy jiitu faaw mu am fexal dëgg dëgg, am lu mel ni ismul faaxil ba ismu mafool, lu wecci fexal dëgg dëgg mënu caa ñàkk. Boo nee siiri doxal, kooku xam nga lamar la. Nga ab tariixa mi ngi nasab topp waa goxa te la jumla ji ko xam ne fexal dëgg dëgg moo ci nekk. Boo ne woon ana saairu, ana saairu wan nii la, du jumlay fexal ci wisam la, waaye da nga caa andi baat boo bu dee saa'irun dafa wecci ana aru. Doon nasab nag bi maa nekk na ci la nga xam ne sa jiitu mel fexal ba wasi ak la muroog moom, nde laa bil waaw déet mu nekk ci waaw ga fil al axaq ji gën a dëggu. Dañoo wute ci xool maaxoo lan moo ko nas. Waxal ne la gën a daal mooy ci boppam nasabu ko.
Bu ne faaw mu am fexal mbaa lu fexal boobee nekk jumla jooju moo ko nasab, mbaa loolee nekk ci jumla ja te nuru fa moo nasab, waaye jëmmi waaw gi ci boppam moom nasabut. Wa nasaba nasab na mafhum bi li kawnin ci fixli kaana baxda istifhaamin ci gannaaw aw kay wala gannaaw kayfam laajte. Nga maami ci boppam nasab fexal bu mbaa loolee ko nuru ma nasab. Ñu gis nag ne ju koy jiitu du fexal mbaa nuru fexal. Mu ne nag fekkee ne laajte wala kay gannaaw ñu teg ca maf'ul ma'ahu, xamal ne kon gannaaw ak gannaaw kayfa ja dañ faa dagg xali kaa yoo xam ne ci dëgg-dëgg moo fa nekkoon, day mu nekk ni moo nasab maf'ul ma'ahu mi. Bu dee maam yi laajte anta dan am fa ne wa kayfa anta ka la yow wa qasxatan aku min tariirin ci cere. Soo seetloo ma anta jumla yi ma anta ji ñaar boo gisee wa al wa xasxatan kayfa sarit ba tey gisule maa takkuunu wa saydan ak wa fa takkuunu wa moom la naan wa maa takkuunu ana loo nekk wa sayd ak wa kayfa min sarit walakin al arjaha fiha arafu bil hatfi. Li gënoon nag fii mooy nga rafaa ataf te bañ a def nga ne woon maa muus ak wa kayfa wa xasxatu min sarit moo ñu ko nasabe. Boo nag wa takkuunu fil misaalayni naaqisatun, baat takkuunu boobu ci yaari misaal yépp day nekk naaqis, day nekk kuy rafa. Wal istifhaamu xabaruha, su ko defee la ko jiitu muy ma fa mooy doon xabaram. Cosaan moo doon maa takkuunu wa saydan jàpp mooy taarif mi nëbb amam ko jiitu xabaram. Bu ko defee wasa ma nanga ko xam wa kayfa takkuunu wa xasxatan ba tey noonu ji dikk kon day nekk fii lu mu danga muy li jiitu nekk xabaram. Moo tax mu ne wasmuha damirul muxaatabi mustatirun fiiha falamma hudifat baraza wanfasal. Maanaam bi daggee takkoonu yi la si moom génn ci bitti muy anta ji fa nekkoon maa takkoonu làqu ci biiram. Bi nga daggee takkoon nag maamum ñu gis maa loolu rek moo andi loolu. In yumkin nde fi ci luq moo gën a yey su fekkee ne la topp waaw ga mën nga koo ataf bi lu ñuy ñaar kon gi mooy cos ko misaal ci Alxuraan kun anta aljannata kéel ak ko ak sa soxna aljannata xam ne ut day fexal fiil amar la nëbb na anta anta bee di feeñ nag moom wa zawji faxili uskun wa zawja ka wa zawj ataf moo gën ndax bu dee ndax anta ji nga ataf dëgg damir muttasil waaye danga koo fetli ba ci anta ci ataf loolu nag kon tik doyit ci naxaw ak lu mel ni saara saydun wa xamrun nga ataf xamrun ci saydun saydun wa xamran maanaam soppiku waaye boo rafa awla minan nasbun xumti kenn yi ci ja lay cosaan ñoom booli xam nga kenn ci jumla Xabar la, moo xam xabar la ci ca daal moom waa ko ci gën a bari nasab moom li ci ëpp ndes bari ñooy faral na ni ñoom li ci ëpp de. Wa nas bu nasab daarul lu ñu tànn la la don fi nasaqi fa doye dig ataf ga. Su fekkee ne moom du yàqu, waaye nag bu dee ci wàllu naxwu am na lu kon su boobaa ku def ko maful maxoo mu nga ataf ko de boo ko atafee itam nama ne surtout doonaa it woo saydun ataf lu topp ko ci rafaa ci maanaam moom, waaye nag dañuy ñaawu taf ci domine digganteem ak la nga ca woo surtout anam door a wax wa saydun mu daal yem ak uskun anta wa zawjukal janna. Waaye nag surtout wa saydun moom surtout te diggante dara jaaru fi foofu wul maaxoo ni surtout wax naa wa zaydan, ndax dangay moytu loo xam nañ ko rafetlu ci naxwu. Wal nas bu nasab ga day war in lam yajus ndéem dëgganut taf ga aw taqit wala nga fas idmaara xaam nëbb aji jëf tu sëpp kon nga jëm jub ga. Mu ne bu dee foo xam ne nag moom boo ko atafee rek maanaam yàq day sopp ku lu mënta am faaw nga sab te fu maaxoo niki tariixa ànd yoon wa foofu moom surtout wa tariixu day mel ne kon surtout ndax fu day ne xalaa niyati takraaril xaamil loo ataf day mel na ngaa baamu la jëf ca la nga ataf ca moom, te xam nga ne moom doxut foofu nag. Kon boo ne surtout wa tariixu day maanaam surtout nga bàyyi muy mafool maaxoo rek, waaye doo ko mën a ataf moom. Léeg-léeg nag muy barab boo xam ne ko mën a ataf mën a def ma fu barab boo xam ne mooy boo ko atafee defee mafool maaxoo du jub, nga xam ne faawu xal boo xam ne jëf foofa mel ne xala ko maan ak ndox bari dan mu di aji sedd, waaye ndox mu sedd mais nag moom miiñu ko yefal, kon nga ataf ko ne tim nan nga def ko ñooye du tax maanaama jub. Kon nag haa te ma nàndal ko ak xëy ak kenn woon zajjajnal xawaajibu wal uyuuna la koy idgaaniyaatu baras ma idaamal gaaniyaatu ndéem jongoma ya doon nañ yowoon ci ab bis wa zajjaj na te ñu sewal yéen ya wal xuyoona ak bët ya. Xam nga sewal yéen yi moom dana, waaye bët moom bu xasee sew daal di ñaaw. Kon wal xuyoona moom daf ko ci alxawaajiba ak nga jàppe ku ma foo ñoo cama lu ñu mën doon rek maanaami. Kon nañu nattale wa zajjajna alxawaajiba wa kaxal na te ak bët ya nekk maful bi ci xel duñu asaf am nattaleem kaxal na. Al isaw lii mu settee, settee mooy génne benn ñaar mbaalu ko ëpp mu ñëpp far am bokkul ci at loolu settee. Lu settee ca moom settee ak jumtukaay bu aw nga jël settee ko ko wala as ko baaraam bi nga ko set wala kook sa mooy adaatul istisnaa. Soo génne weñ yi moom mooy minhu lañ settee ca moom. Mastas nat loo xam ne settee na ko illa yantasib day war a sabu joo xam ne mat A tax boole ci bu ne mu sos la ca mu sax na mooy.